Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Valdo, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, ñoo ngi lay delloo siyaar bu baax a baax. Xam nga, di leen nuyu, di leen siyaar bu baax, di siyaar àdduna, di siyaar waa Sénégal, xam nga. Waaw, maanaam xam nga tey affaire bi ajowul xat-xat, lépp rek si waxtaan la ak dal, parce que tey monde làmb lu ñu dal, defe naa ne métti na si ñëpp waaw, surtout ñun ñi nga xamante ne ñoo ngi avance boo xamante ne def na 2 ans ñoo ngi war a bëre, le premier la ñu war na bëre, ñu dem ba finalement lu des tuuti ñu ne Covid bi, comprendre nga. Kon xam na làmb ci suñu la gën a métti te dañoo ànd ak dal. Lépp lu nga xamante ne rek ñun axlu làmb nañ toog waxtaan, trouver solution, parce que fii lépp lu nga xamante ne lu ñu waxtaanewul rek mënul sotti. Ñu jàpp ne tamit lépp xeebaate waru fi am, par parolo waru fi am tamit. Bu ñu arrêté bii nii, nañ arrêté bee nee, bu ñu doxee gauche, nañ dox droite, parce que loolu mooy solution. Mais bu ñu arrêté lii, bàyyi lii dem, après day indi yeneen tension yoo xamante ne bëgguwuñ ko, te dafa na mel ni loolu dafa commencé ñëw piyondo. Ñoo ngi koy xool te li ñuy gis nii dafa ne foofu la jëm, daa mel ni foofu la jëm.
Taxawaayu CNG.
Waaw, taxawaayu CNG, comme xam nga koo xamante ne nouveau la, day soog a ñëw, dañ koy xoolaat, mayaat ko temps mu liggéey, parce que tamit CNG tamit ñoo ŋànk làmb, war nañoo mun a xool doxalin boo xamante ne doxalin bu jéggi dayoo lay doon, parce que ñëpp mun nañ ci yéeg seen bopp, ñëpp mun ci gis seen bopp, parce que askan bi loolu lañ soxla, te ñun mbër yi loolu lañ soxla. Même ku dul mbër sax, ñëpp bëgg nañ liggéey boo xamante boo si duggee rek na dox quoi. Grand bi daal ñu lay ñaaxaat tamit nga gën a tegaat, nga gën a xoolaat làmb li nga xamante ne moom la manqué, nga woo axlu làmb, toog ak ñoom, teg bés ngaa yi gis, parce que loolu lañ soxla, parce que ku fi nekkoon tamit ñaxtu moo tax ñu fi jëlee ko fi. Kon keneen ku ñëwee tamit, ñoo ngi ñaan Yàlla ku nga xamante ne moo ñëw gën ki nga xam moo fa jógee, wala mu tane ko bokk.
Manque de considération bi nga xamante ne moom lañ def axlu làmb tey, ban solution tey la Valdo di tirer par rapport à ça?
Non, li may tirer mooy maanaam tey solution, xam nga tey waxtaan bu amul solution du am, te waxtaan mooy indi solution. Kon tey li may tirer mooy solution bi nga xam nañ toog waxtaan, trouver solution boo xam moo gën si ñun ñëpp.
Maanaam kuréel lu bari yi ci làmb, est-ce que tamit lu maanaam arrangé waa làmb?
Waaw, amul sens. Xam nga tey mbër dafa lëndëm, mbër dafa lëndëm, mooy maanaam tey mbër mooy jàkkaarloog yow di la xool nii te gëmu la, fekk leen xelam mu ngi si leneen, moo tax ànd bi day xaw a jafe. Comprendre nga? Branche yu bëri amul sens si ñoo xamante ne booy wuti doole aajowul branche. Comprendre? Ñu mën nañoo mën a dajaloo nekk benn, dóorandoo, xàccandoo, parce que ñun loolu lañ soxla, parce que làmb moo am crise, te làmb moo am crise, foo ñu defar làmb dem, foo ñu toog waxtaan, te defe naa ne ñoo ngi si tànk yooyu noonu. Mais branche yu bëri amul solo, amul sens, parce que tey gëm naa ne ñi nga xam ne ñoo jiite làmb ji, président leader bi si mooy Gris Bordeaux, war na mun a toog ak gaay ñëpp, convaincre leen, waxtaan ba mu xool ne kii fii nii la toll, kii dayo bi la toll, kii dayo bi non, parce que tamit na mobiliser ñëpp, toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, trouver solution quoi, moo gën. Parce que man loolu laa gis ne loolu moo gën, parce que ñun tey Yàlla suturaal nañu, tollatuñu fi nga xam ne ñoo ngi ñu jox ay billets, toll nañ fi nga xamante ne jege nañ bokk waa maanaam waaw. Mais nag tey boo gisee ñu toog fii nii, ŋànk ko ñu kenn ciblé wuñu kenn, mais dañoo gis ne tey Covid bi moo ñu tax a toog, moo indi jafe-jafe bi. Kon Covid bi si loolu la ñu war a sukkandiku, waxtaan si ba solution am. Loolu laa gis.
Tey ban message ngay adressé xale yi, jeunes yi?
Waaw, jeune lutteur mooy ñu gën a góorgóorlu rek, parce que làmb tey góorgóorlu rek. Làmb képp ku ne daa tëb tëb mu neex rek, xëy na waxul lu am. Yeewu 4 heures du matin dafa métti, xam nga, bëre ji amoo loo lekk dafa métti, dem say supporters yaakaar la amoo la. Xam nga la moo gën a métti si àdduna? Perte. Comme maanaam perte mooy laanam tey da ngay jóg, xam nga, mënatoo nekk ministre, mënatoo nekk médecin, mënatoo nekk journaliste, mënatoo nekk dara, làmb rek nga mun a opté. Léegi boo échecé ci làmb, foo jëm? Day métti ko. Moo tax foog nga jaayante, rey sa bopp, xam ne lii mooy objectif bi. Làmb kese du métier. Boo demee ba xam ne làmb ji nii maa ngi koy xool, vision bii nii tardement ñëw na si, parce que làmb yëpp tardement la. Làmb ak mënu munti doon tardement la, parce que tey amaana am na métier yoo xamante ne boo ko doon def tey du demee nii, leneen ngay xalaat, mais doo toog fii naan ay Covid, ay làmb, ay lii ak lii, leneen ngay tal. Kon tey ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla suturaal ñu. Xam nga, jeune leader ñu gën a góorgóorlu, xam ne Yàlla jeexul fépp. Làmb bu doxul, métier beneen métier am na, parce que sax souvent dama koy wax, làmb du métier, parce que tey boo jógee mbapat.
Ñëw lutte avec frappe. Xam nga, boo jógee olympique, lutte libre ngay jëm. Boo jëmee foofu noonu, boo jëmee olympique, jeexal nga làmb. Kon fu mu ne làmb ju métier, mais boo xëyee di liggéey weer dégg sa bureau, avant ngay retraité di nga dépassé ay 50 ans. Voilà, kon nag làmb du métier. Kon nag ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla suturaal ñu ñëpp, ñu ñëpp góorgóorlu. Xam nga, wasalaam daal, ñu nuyu ñëpp.
Yow, an sa avance jeex na?
Non, déggoo li ma la, sama combat def na 2 ans actuellement nii. Sama combat def na 2 ans parce que boo xoolee le 8 mars daaw la ñu waroon a bëre. Defe naa Covid bi le 2 mars la duggoon, xam le 3. Léegi def na un an, comprendre nga? Kon tey xam nga instant yi bu ñu dimbalewul day métti. Kon ñoo ngi ñaan ñëpp, xam nga, autorités yi, waa ginnaaw raay ñëpp, xam nga, parce que ñun ay doomu ginnaaw raay lañ. Waaw, dañ siy sab sab, fii lañ dëkk, fii lañ xam nga, sunu lépp fii la. Kon nag ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla jàppale ñu.
Jërëjëf.
Ok.
Merci.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan? Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan?